Yëpp di leen ziar baax a baax. Américain yi dañuy fen rek, xam naa dañoo nekk ci guerre, ñu bëgg a tiital iranien yi rek, moo tax ñaar ay 12 000 bombe ak nangami mille bombe. Xam nga gëm naa dañuy fen rek. Waaw, doo xeex ak noonu moom, lépp lu xibaar na xibaar yoo xam ne pour tiital ki nga jàkkaarloo la, ay 12 000 bombe ak nangami milliards ay kàcc rek.
Asalaamaaleykum FCM Info, maa ngi leen di ziare si jàmm, naka tawfeex, lépp jàmm. Maanaam dafa am wax joo xamante ni bu feebaree nopp yi koy déglu war a wér. Yow nit ki nan ngeen di mën a xeex bokkee ku ngeen di xeex, bokk ku ngeen di guerre, bokk ku ngeen bañ, ba pare ngay jël maanaam li ay milliards nga mu nangu nga di ko jaay. Moo loolu xel da koo nangu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, xam nga nun moom Sénégal moom ñëpp Arabie Saoudite la, ñëpp kii Iran lañ faral moom. Waaw, parce que xam nañ ne dañ ko tooñ, jaay ko doole, te it que fatam noonam dong ci moom la mën a fayu. Loolu ñun xam nañ ko, waaye nag politique bi nag ñu bañ cee dugg mu ëpp nag, pour débat bi mën a déborder duggaat ci di dugg ci politique daal, ñu bañ cee xuus daal.
Asalaamaaleykum FCM, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, ziare waa kër gépp nag. Waaw, xam nga lii day waral ni li mu def nii xëy na bañ na sax moom ba président bi la waxal, moom la amal affaire. Waaye lii tamit day xam day wanewaat ne maanaam population Sénégal population lañ boo xamante ne bu matir, maanaam bu mat daal, am ay taxawaay. Ndax bu ñu fàttali ko Iran ak jëmmi Sénégal, xëy na seen relation ak Bassirou Diomaye Faye ñoo yàgg na, te bu Diomaye dafi jógee relation bi gën a dox. Ndax boo xoolee 1991 seen président bi nga xamante ni moo fi ñëwoon Touba, donte sax xam na bëggoon dafee ñëw, waaye amoon na lu ko gàllankoor. Wax nañ ne ba mu ñëwee Touba lim njëkk a proposé seen Sall muy ne ko loo leen bëgg ñu defal leen ko. Ña fekkoon jotaay ba xamal nañ ko ni, ña fekkoon jotaay wax nañ ni ñun amuñu leen loo xamante ni lu ñuy taamu wala leen loo xamante ne lu ñuy bëgg, lépp loo xamante ni nit am na ko yéene ba defal ñu ko rek, su boobaa danañ ko sant, danañ ko gërëm. Kon nga xamante ne loolu kon man la koo xamante ne donte ba noonu kaa wax dara, waaye xañ na mi nga bàyyi xel loo xamante ne xañ na lu ñëwagut, ndax xañ na ñoom lañ mën a xam ak liñ mën a gis, xañ na sama classe gi xamuñu ko te mënuñu ko gis. Loolu tamit dafa bokk si li nga xamante ni lu am solo la. Tege tamit wax dëgg yàlla Iran doon réew moo xamante ni réew mu jàmbaar, ndax su ma juumoon maa ngi dégg jamono seen xeexu 12 jours ba doomu Sëñ Abdou Khadre kii sëñ Siir mu Sëñ Abdou Khadre, sëñ Siir doomu Sëñ Abdou Khadre, da nga xamut sëñ Siir xaw ma ku mu si doon daal. Vidéo ba xam naa ne rëcc na, waaye su ma gisee dinaa dugal fii. Muy wax ne jamono ba nga xamante ni xeexu Saddam beeg Iran beeg Irak ba ñuy xeex, maanaam xumay ni nañ ko daan diaboliser daal si jamono jooju. Ak Sëñ Abdou Khadre nee na dafa wax ne moom ku fonkoon rajo la, nga xamante ne da daan déglu xibaar yi nga xamante ne moo daan xew sa xeex ba. Wax na ni man de wax dëgg yàlla li may dégg si xeex bi ak nguur si, wax dëgg yàlla ni mu doonee jàmbaar ba fexe ba dimbali la bon la fa nekkoon, taxawal fa lu baax, man de wax dëgg yàlla jaaxal na ma lool man. Waaw, daan ne nag donte bokkuñu benn yoon wuñ jëm tamit, muy xañ na ñoom ña leen topp ñu topp, waaye ay jullit lañ, teew ñu leen ñaan di leen bàyyi xel. Loolu doomi Sëñ Abdou Khadre man laa déggoon mu koy wax, xam naa danaa jënd vidéo bi doo ko seen. Da nga xool askanu Sénégal yi nga xamante ni moo fi jaar yu bare bare, muy diggante ba si Coupe d'Afrique bi jaar diggante Sénégal ak Maroc yi fi jaar, ak yañ teg joueur supporter sénégalais, ay teg doomi Sénégal yi nga xamante ne ñoo moom lañ teg ñu ne Maroc. Amul lenn loo xamante ne Sénégal benn réagir boo xam ne bu muy réagir loolu moom danaan pat boole ak organisation. Waaw, xëy na nag la war def dëgg-dëgg dana ko def. Waaw, xëy na nag moom nit ki ne lu baree bari à chaque fois li mu def nii moo dal njiitu occidentaux yi, muy ñoom la ñuy bëgg, ñoom la ñuy doxal seen politique, waaye seen population la ñuy bëgg du leen gënal. Ndax boo xoolee xeex bii nii ñu soo Donald Trump song ak Netanyahu, xëy na gënalut askanu Israël, gënalut askanu Amérique, waaye ñoom ñoo ko song. Bañ ko songee nagam ñoom ñoo naan waaw, ñoo daan déet. Léegi nag ñoom loolu la ñuy doxal rek, mooy moo dal Diomaye Faye mii. Waaw, muy askan wi yëpp dañoo taxaw supporter Iran, xam ne dañ kaa tooñ tooñ bu wér a wér. Moom mu jógee fee sa laa ànd ak Arabie Saoudi, waaye nag taxul mu am si ndam, ndax population bi wax dëgg yàlla lim def Am nañu seeg moom. Kon loolu kon bokk na si population boo xamante ne population bu mat la. Moo tax njiit, maanaam nit ki mën naa jiitu de, ñu yaakaar ne mën nañ jiit de, waaye teew mukk saa bu jëfee rek dina jëf jëf yoo xamante ne yow jëfam doo ko nawloo. Waaw, ndax ñun ñu si groupe bi yii képp koo xamante ne da ngaa wutal loo xamante ne ndax da ngay xool xeex du jour ba, waxoon naa ko fan yii ginnaaw sama benn vocal, ñi fi jugoon takkoon rajo, takkoon ay rajo naan Iran du nit ku baax ak si ànd ak moo gën jàppale Israël, moo gën jàppale Iran. Ana ñooñ tey? Amul kenn koo xam te ne ku génn, parce que saa boo génnee rek yow lay dal sa koo xam nga ko yow. Talon Ndiaye wax naan ko bu saxal am sa kersa, ku ñu àll bët fu la neex nga jaar, parce que seen financement foofu lay jógee boo tax. Waaye bi yoon ne est-ce que kenn dégg nga su ñooñu ku génne wax? Xalaatuñ ko, parce que buñ génnee di wax la leen si fekk xam nañ ko. La ñuy wax naan gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd, gàcce biir néeg moo gën gàcce mbedd. Ndax gàcce mbedd moom soo ko defee moom la la say fekk xam nga ko moom, wala la say topp xam nga ko. Ndax kenn ku ne moom ku la xamul tam dana xam ne diw sàngam nii mooy diw sàngam moo def lii. Moo tax fi ngeen ni coow dañuy bari bari rek, kenn ku nekk xam nga yow yaay kan yow. Waaw, moo tax daal askan mu mat daal wax dëgg Yàlla moom am na solo baax a baax. Waaw, te askan Sénégal moom Yàlla defal na leen tawfeex googu daal. Waaw, kon moom maa ngi ko sant Yàlla te ñaan Iran suñu borom defal ko ndam bu baax a baax te lu mu sumb nii. Waaw, Amérique moom lam yaakaaroon ak lam moom wax dëgg Yàlla dafa wute. Waaw, xëy na moom tegoon na calcul ak stratégie ak yaakaar na moom bu soob Yàlla moom saa bu song Iran bërxër rek, Iran moom day sukkuraat jébbalu moom fexe la xam lépp. Waaye nag dox ci Yàlla ba loolu amul moom. Waaw.
Waaw, Cheikh Modou, maa ngi lay ziar, di ziar waa groupe bi ñëpp rek, di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Diomaye de, boo digloo ci jàngat bi sëñ Cissé moom doon def sànq, audio bi ñu fi dugaloon ci kooku mu doon jàll, moom mu doon tontu, xam naa ne ñooñu lay diglu rek. Diomaye boo ko dee gisee xam ne kii xamut histoire bi dara dara dara, xamu ko dara. Ba pare te Diomaye daal boo dee xool maanaam moom lépp lu métti Sonko rek moom moo ko neex quoi. Fi ne Sonko génn fi ne nii am ànd ak Iran pour man moo tax mu bëgg a dévier Sonko rek génn di waxaat yooyu, mais loolu amul njëriñ ndax yow boo xoolee yow sam réew ñi nga xam ne yow sa population ñëpp ñëpp rek moom ñe lañ faral génn saa di tuuti di wax lu wax joo xam ne sëñ bi doo ko Diomaye daal saa doo comprendre daal. Diomaye daal mu ngi nii rek, Diomaye daal Yàlla teg nañu nattu rek. Waaw, nañu ñaan Yàlla su borom tàqale nag moom ak jàmm rek, waaye daal moom mu ngi nii amul xam-xam pour taxaw man daal dañuy waar daal.
Salaamaaleykum Sam. Sam dugal nga ko ma gëj a gis sax, tuba laay fàtte. Dama ko daan seetaan lu bari bari si YouTube bi, ma gisatuma ko si YouTube bi, gisatuma ko si TikTok bi. Ci fu mu nekk? Ok, bi daa gàtt sax, nu mu tuddee sax, vidéo bi daa gàtt. Pourtant dama koy wër si TikTok bi ba sonn ak YouTube bi pour mën a déglu ay waxtaan, mais dama gëj gis, gëj naa gis si TikTok bi, YouTube bi, xam nga lu tax loolu. Man itam dama abonné si compte am sax YouTube bi. Alpha waxal de, ndax man de ñaari avion yi mu wax ni nii Qatar daa na ko, maa ngi doog a dégg tey si moom. Bi guerre bi commencé ba léegi de, information yi may jot yëpp maa ngi soog a dégg ñu ne Iran Qatar daa na ko ñaari avion, maa ngi soog a dégg tey de. Yaa ngi kay kanam ngeen gëstu ko xam yéen ñi nga xamante ni mën ngeen gëstu si mel noonu.
Non, loolu amul sax. Information bu génnoon ci Iran kay, dañoo jëloon benn MiG 29 xaw ma su koy def patrouille, te avion bi saa génnul biir Iran.
Kii nag moo bëgg mun nañu ànd de, moo bëgg kii pro américain dëgg ak Israël lañ, pro américain Israël dëggantaan. Moom waa ji moom defe naa moom buñ ko tànn moom mën nañ ko teg si kanam.
Cheikh ba ziar lépp jaaw. Pourtant xaw ma Balasta la xaw ma lu ba léegi mu ngi TikTok bi de. Man li tax du ma ko seetaan léegi moom doo dee xool moom Ukraine la gën a kii moom daanaka moom Poutine moom da koy sànni xeer rek te moom bëggut ko contesté, boo ko contesté rek moom mu commencé di kaas. Ba léegi pourtant mu ngi joxe xibaar de, xaw ma Balasta lañ ko xaw ma. Sénégal kay am naa guerre bi kay am na ci ñoo xam ne moom ah Sénégal lu ñëw rek ñoom maa ñoom ñu sax ci sap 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 ëpp ci xam-xam ñëpp nag.
Ziar bu baax. Numéro bi day sax dugg ci groupe bi, numéro bi.
Kii kontam mooy nii, moom la ñuy wax Léon Balthazar de la Caméléon. Waaw, ci avion furtif lay wax nii, waaye am na avion film yoo xamante ne doonu ko avion furtif, mooy yoo xamante ne fekkee dañ koo masqué quoi, radar do ko gis. Waaw, ci loolu saa pexe am na ci léegi, ndax F-35 ci furtif yi la bokk, te Iran daan ne noonu la ci benn ba Iran am na yuñ ci daane ba guerre bi nii am na ci benn tamit buum daaneel.
Barke sëñ bi, damaa waaru man. Ah gars yi, fan la ñuy jëlee xibaar ñoom? Ah man da jommi naa man. Ah loolu da xanaa moom yow mi ko wax xanaa yaa ko yëg. Iran moom daa jënd kii ay hélico sas Russie. Ah man de Siin de laa jógoon man, te xam naa ne wax dëgg Yàlla li nga wax ni ñooñu naari daana nañ ko doon. Bu fekkoon am na moom Iran da koy génn wax, ndax moom li ñu ko yàqam da koy wax moom, amul leen lu muy nëbb moom. Waaw, moom moo ko Xamaas ñoo yem moom. Waaw. Ah ndax xam naa ne dëgg Yàlla waaru naa man ci àdduna. Am daa kenn ku nekk daal da ngay bëgg maam say plateforme daal ñu lay suivre, ngay gagné, ngay am ay vie. Ay waaye li ngeen wax dinañ seet Yàlla, waaye mën naa bàyyi xel baax a baax de. Ah xam naa daal moom mel na ñoo xam ne ñoo nekk si xeex ba te fekk moom yenn site internet wala yenn kii da la ñuy jëlee seen information yi.
Waaw, loolu bu amoon sax Donald Trump sax moom moo ko njëkk a wax, parce que daa rëy làmmiñ te def di Iran rek la yàkkamti.
Waa ji moom si joxe xibaar ba si xibaar yoo xamante ni maanaam lu ñeel jullit ñi la, maanaam jarul kenn di ko ci déglu wala moom booba mu noppi si, ndax moom du jëm si mbir jullit moom daanaka du si wax lu sérieux. Waaw, wax ju doy rek la si wax. Ba affaire Palestine bi commencé fii la taxaw commencé di wax ay waxi diina yoo xamante ni naan ay diina ji nii luñ leen rayal mosuñ koy rayal kenn, ay seen diina ji nii ak seen diina ji naan. Léon Baltasar, man gars yi dama leen topp, ay gars yi ay commando bàyyi ay Léon Baltasar, mais ku ma si topp rek maa da ngay topp ba si kanam rek maa gis muy jëlee information ak lu muy wax. Dañoo bëgg di wax chaque jour, ay jàmbaar lañ nag wax dëgg Yàlla, dañoo bëgg di wax chaque jour. Soo bëggee di wax chaque jour noonu da ngay dem gëstu ci xam-xam, da nga indil nañu information yoo xamante ni du nit mën a dégg la, loo xamante su ko nit déggee dina mën a doxal xelam ba xam lim si jëlee.
Kii mooy Léo Baldessa la, Léo Baldessa moo nekk nii. Waaw, moom comme moom pro américain yi la nag moom, loolu tax ma soof ma quoi. Doon naa abonné naa ci moom ni daal di ko déglu, abonné naa ci moom ni di ko déglu, waaye moom mooy loolu quoi. Daa day wax ni di dagg boppam mu naan ay nangam nangam quoi, mooy loolu. Day wax, day joxe xibaar te wane naan farut, waaye dafa fara far moom pro américain yi la. Bu njëkkoon daa gëmal nit ñi ne farul kenn, da jox ay information leer, waaye pro américain 100% la. Waaw, Russie la gën a contre fii moom. Moom képp koo xam ne moom ànd nga ak Russie moom doo ko doo moom moo koy contre, dafa contre Russie waaw.
Bu dee li nga wax loolu de, waaye kii kan jël kenn jël ay waxam. Waaw, moom fu mu bokk moom seen diine la bokk.
Maanaam moom fi dool nii day joxe ay xibaar di la wax naan moom farul fenn, waaye bu démarré rek ngay xam ne kii dafa far 100%. Moom Amérique la far féete fa ci wàllu moom, koo gis xam ne Amérique moom am réewam la moom. Day jël Amérique tagg ko tagga tagg, ndax fa ne am na benn vidéo bu mu doon dugal di ko wax, di wax doole Amérique, ma di ko dégg muy expliqué ba ni boo boolee doole ji Chine am ak doole ji Russie am, boo leen boolee Amérique moo leen ëpp doole. Mu wax ma di ko déglu rek. Booba sóoraale wu lu ñuy wax lépp, sóoraale naan ay port avion am na ci nangam, Chine am ci nangam, char de combat yi nangam, lii am ci nangam, expliqué wax a wax. Te boobu xamul ni actuellement nii Chine Amérique moom dafa tardé ci affaire technologie. Amérique bi mu tàmbalee am missile hypersonique, bi mu ko amulee am yàggut, amu ci lu bari. Missile intercontinental bi mu ko amee yàggut, xamul loo gaa yi liggéey nañ ko lu yàgg ba soog ko di ko defar. Moom pro américain la. Guerre Ukraine bi Russie dafa contre Russie 100%. Te boo waxee moom man dama lay jox xibaar yu leer ak yu wóor, waruma fii ak man bëgguma nangam nangam expliqué. Bi doole bu fekk gaa def benn bombardement ci Russie bu metti, bu ko joxee xibaar da ci ànd ak yéene bu met sëkk sëkk, ba nga xam ne kii li muy wax nii moom fi mu koy waxee sori na. Waaye bu fekkee dara dal na Ukraine bi metti nii, bu ñëwee nii day xaw a soofantal affaire bi ba nga xamante ni nii gars mooy loolu. Moom daal damay déglu nii mu naan la le caméléon Léo Baldessa, est-ce que musulman la sax?
Les caméléons Léo Baltesa moom la de, day xuloo rek, moom day xuloo rek. Fi mu toll nii boo ko yàggee déglu nii ak gars yi nii commentaire kat yi, day xuloo rek. Ba yow tey moo day xuloo xuloo xuloo, gars yi ñi lay seetaan moom foog ñu lay critiquer, mënoo ci dara. Te mënoo di def ay vidéo ci YouTube bi ñu lay déglu ci duñ la critiquer, loolu mënut a ñàkk, foog gars yi wax. Nit moom boo waxee loo xamante ni kii, parce que ni ngay gëstoo information yi di ko joxe, yow noonu lañ koy gëstoo. Peut-être ngay joxe information yoo xamante nii man gëstu naa ko bu yàgg ba xam ko, nga wàcce waat ko ma ñëw déglu ko, loolu dafa am. Bu jàpp ne information yi ngay joxe yow rek yaa ko xam, du noonu, loolu boo ko defee da ngay réer. Waaw, loolu la. Kaa jàng na moom, intellectuel la, jàng na, waaye nag dafa amuk féete lool sax, mooy loolu. Gis nga Amérique ñëpp xam na ne nekkul ci dëgg, réew mu mën a tooñ la, réew mu naafeq la. Li gën a garaaw ci monde bi moo ko fi njëkk a def mooy dóor arme nucléaire ci am réewum jàmbur, Nagasaki, Hiroshima. Réew moomu réewum naafeq la, réew mu mën a tooñ la. Guerre boo fi dégg ci àdduna bi rek ñoom ñoo ko xamb. Guerre Russie Ukraine bii moo ko xamb, parce que moo ci dugal waa Ukrainien yi ànd ko occidentaux yi. Réew la moo xamante ne bu la ëppee doole daal la koy wan, mbaa mu doxal li ko neex. Réew mu mën a tooñ la. Amérique doole jàmbur dong lay dundee, liggéeyul lu ko ni doole jàmbur yi lay jël di ko dundee. Business moo fa am, politique am seen politique yëpp politique gu business la. Jël pétrole jàmbur teg fi ay taxi, teg yenn réew yenn yoo xamante ni lépp ci moom la dugg, parce que dollar bi mu nga xamante ni moom la moom, bépp réew boo jënd pétrole bu nekk moom daf ci am. Xamoo loolu ay milliards yu dul jeex la ba mu sosoo ba léegi, ba mu sosoo dollar ba léegi gis nga ko. Bépp réew bu daan mosoo jënd pétrole ci dollar, Amérique def ci am. Alal jooju mu am ci dollar boobu moo ko indi fii mu nekk nii. Réew la moo xamante ni nii daal, man su ma gisee nit ki ku bëgg Amérique nii ak politique mu war na maam Serap Fall, dama lay xoolal, dama naan kii moom kat naa ni ñàkkul ni daa xamagul ki muy àndal baaxul. Tey ji lu ko mel ni réew weesu, lu ko mel ni weeru koor, ay jullit woor ci weeru koor wii, nga dem attaqué réewum jàmbur di leen bombardé, bu di ndogu sax dañuy xalaat maa ba xam missile dina ñëwam wala du ñëw. Moo toll ni weeru koor amoo leen loo ciy def di ci tànn naan même Irak sax bi mu koy attaqué, yaakaar naa ci weeru koor la ko attaqué woon, naa ci weeru koor la attaqué woon Irak. Tey mi ngi nii baax na.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa ji laa déglu vidéo bi léegi nii. Pourtant lu mën a nekk la de, ndax fii taxaw ngeen fii wax ne ay avion yoo xam ne xaw ma kan moo ko moom, Iran daaneel na ko. Bu ngeen ko waxee kenn weddiwu ko. Léegi pourquoi moom mu wax ko ngeen weddi ko? Ndax dafa mënul nekk wala day leen joxe information vrai te bañ a jox information par la. Man information yi ngay gis yëpp ngeen di dugal fii, gars yi koy dugal yëpp Iran la ñu àndal. Te ku far nag moom vraie information doo ko mën a joxe. Moo tax day leen jël ci ñi nga xam ne dañoo contre Iran di dugal seen information yi, ngeen mun a xam nag dëgg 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 lan mooy vrai bi. Mais bu fekkee benn côté bi rek ngay déglu, li nga bëgg a dégg rek ngay dégg, mooy waral bu yàggee sa nopp yi lim ko neex, li ko neex rek lay bëgg a dégg. Leneen lu mu dégg rek da ngay gis automatiquement da ngay am benn réaction boo xam ne nii warul demee noonu. En tout cas lu mën a nekk la, ndax Iran mu ngi daane avion yi jàmbur, kon war nañoo mën a daane avion. Ndax ñaata avion la am nag, loolu moom wax dëgg Yàlla wóorul, te moom mii si boppam xamu ci dara. Waaye nag ni mën a daanale avion jàmbur, noonu la ñu war a mën a daanale avion moom itam.
Bëgg Maodo biir fees na, man nag maa lay weddi. Man xam nga tax man la mënta nekk muy man damaa yëgul fenn foo xamante ne Iran fu mu jëndee ay sachet yu riz yu Chine la jëndoon te 40 la si jëndoon, xaw ma 35. Kon koy wax dëgg Yàlla loolu kon mënta nekk. Te deuxième fois ba ñett yi nga xamante ne Iran daana na ko si yo Amérique yi, lu nu fànk kay kenn du ko jeex, parce que dañoo wane na nataale carrément. Waaye léegi moom leneen la tega muy Iran moom wax dëgg Yàlla dépp ba guerre bi tàmbalee ba tey, loo leen yàqal ak loo leen rey carrément dañuy gën a wax bilan, amul leen luy nëbb wala luy laax-laaxal ñoom, xamul la.
Kon kay bu taxaa fi génn fi naax naan daana nañ sas yoo xamante ne Russie moo ko jaane Iran, dafa nekkul. Waaw, nekkul la defut. Kii man Yàlla baax na sax, man sa bokk sax ñi nga xamante ne man moom ñi may nopp moom sénégalais am na si ñoo xamante ne moom am na ñoo xamante ne bu doon man donc yaakaar naa moom seeni xibaar kenn du ko partagé, kenn du ko déglu. Waaw, parce que li ñuy wax information moom boo demee bay def di joxe xibaar logique déontologie nga war a wax. Waaw, li nga wax da nga war a teg jëlee ko suuf si wóor, li nga wax tamit da nga see war a ragal Yàlla. Waaw, logique déontologique, waaye amul lenn loo xamante ne ni si li ñuy wax lu bokk ak loola. Te Yàlla nag am na loo xamante ne sëñ bi xel nangu ko ba loola. Iran nëbbuwut, làqatuwut, Israël day nëbbatu, Amérique li ñu ko raay si soldat américain waxul lépp.
Gaa yi nakam nañ ci jaam baax. Ah, information boobu siiw na de, bari ñoo ñu ko wax de. Naar yi ñoom ñoo ko wax, naar yi ñoom ñoo ko annoncé. Gaa yu bari wax nañ ne nee na dëgg la, waaye boobu waa ji mu ngi analyse, nee na boobu si première génération yi la, seen 1900 ya. Waaw, am na de.
Wax ji farankulaay na ndax sa li nga mu jox sa kàddu nee nga moom mi xamul dara, kon ka xamul dara, kon ka Yàlla war na mën a jox lu wér. Kon non, xam nga bëgg yëf yi pour man damaa yaakaar ne du question faral Iran, donte jullit ay jullit la, ñun tamit ñu jullit ñëpp xam ni dañ kaa tooñ, tooñ ko goo xam dañ kaa tooñ tooñër bi ko amul benn source boo xamante ne adduna bi ñëpp xam na ni Amérique li mu def ànd ak Israël amul fenn fu ñu ko teg, fenn fu ñu ko teg amul. Yow nit ki am souveraineté dund ak waa réewam, waa réewam la ñuy dund ak Iran, seen ñi dafa nekk doy na leen te bëgg nañ ko. Yow nga ne damay jëlee la fa nekk fex faa indi leneen di waxtaan ak ñoom ba noppi ka nga xamante ne moom lañ yaakaaroon doon seen musit fu leen joxoon ñu jëm fu ñu jëm fa wóobatuwu carrément ñëw faax ko du défendre seen bopp. Ñenn ñoo xamante ne xamul dañoo bañ seen bopp, xamul dañoo bëggul seen bopp, xamul dañoo bëggul lislaam, wala boobu bu fekkee ne diine lislaam mi ngi si ñoom jaaxal nañ ma, ànd ak carrément contre leen. Ah, loolu sëñ wax dëgg Yàlla fan la am, fan la am ba wala ku gis carrément nag ma ko wax man, wala ku xam fan am nag ma fa yóbbu ma xam ko man. Ah, Iran kay liñ nekk sëñ bi amul kenn koo xamante ni adduna bi li Amérique def ko ànd ak moom. Waa congrès ba nga xamante ne ñoo ëpp doole xam nañ ne lii Trump def du dëgg du yoon. Waaw, ak ku si mën a wax yaa ngi si wax. Waaw, yow bëgg moo daal des fois daal Yàlla yow daal xam naa yaa ngi noonu da ngaa sa biir bi daa feesati am ruuroo moo ñor.
Man li mu wax ba tey weddi wunu ko. Avion Russie moom daaneel ko moom du njàmbaarte, parce que Ukraine ni ngi nii daaneel na ay avion Sukhoi, daaneel na ay bombardier fële. Am na benn bombardier boo xamante ne bu Russie la, avion stratégique la, avion gënu koo garaaw, daaneel na ko muy ni wax ay bombardier. Loolu kon jaaxaluñu. Dañu fële ca Koweït Russie dañ xam nga dañ ni Iran jël na ay avion Sukhoi yoo xamante ne dañ koo yóbbu su Russie jox na ay avion Sukhoi Su 35 la doon wax, mu ni kii da koo jox Russie da koo jox, mu daal ni leen mu ni avion yooyu Russie joxu ko Iran, ñaari avion la ko jox, ñaari avion yooyu du ay Sukhoi, te ñaari yooyu daanu na ko fële Koweït la ko daaneel, ñu ngi leen daaneel fële, xam nga ci waa Arabie Saoudite xam am nañu ko ci daaneel. Ñaari avion yooyu la ñu wax ne daaneel na. Du Iran ni ñaari avion la daaneel fii ci américain yi, loolu kay du commentaire, du commentaire. Waaye ñun ci wàllu réewum jullit buy xeex ci wàllu boppam, boo koy faral ab jullit waruñu koo teg lu koy metti nga nekk ci di ko génn ak a wax ba di ca kontaan. Ab jullit buy xeex da ngay faral jullit ba ànd ko lan koy def, bul ko xool la muy def ngay xool, faral ko ca, ñaanal ko ca mu avancé. Amérique moom lu ma def man gisuma ko, waaw, lu mu def gisuma ko, man damaa jàpp li Iran def rek laay gis, sama yónnee ko ci parce que ay réewum jullit la. Tooñ weesuwul nga fekk président ab jàmbur nga bombardé ko di ko rey. Képp koo xamante ne da ngaa faral Amérique, wax dëgg Yàlla am naa feq ngay bëgg a doon nag. Amérique moom wax dëgg Yàlla ku naa feq dong moo ko mën a faral, ndax parce que réew muy tooñ la, moo Israël la yem. Wax dëgg Yàlla duñ ay jullit, duñuy nit. Gis nga loolu la rek, Amérique ci wàllu boobu ñoo di ay naafeq, te naafeq nag képp koy ànd ak moom nag naafeq nga. Amérique ay naafeq lan, wax dëgg Yàlla fekk am réewum jàmbur tooñkat, ay tooñkat lan, ay reykat nit lan. Xam nga ne tey ji fekk am réewum jàmbur nga attaque ko bombardé, jël réew moo xamante ne ak réew moo xam ne seen yoon nekku ci, nga xase ba jaxase leen ñuy xeex, ah loolu saytaane koy def, wax dëgg Yàlla.
Amérique moom wax dëgg Yàlla képp koy faral ku nekk am naa fekk doo nga koy faral. Kon su ma gisee man kuy faral Amérique ci yenn politique yi ñaaw yi muy def, barke Sëñ Tuubaa la may jaaxal. Maanaam kii du nit, wax dëgg Yàlla. Président yi mën naa am nag mu dem ba jëmee jamono yeneen président ñëw fa sensé réew ma, mën naa nekk. Waaye président bii nekk fi lii muy politique nii, te politique Amérique dafa yàgg a salte.
Bëgg incha Allah naka koor gi mbaa lépp jàmm, alhamdulilah. Ah, xam naa ni mu ko waxee de, fekkoon noonu la amee. Yow américains yi ni ñu bëggee ndam, fekkoon noonu la amee moom ba léegi dégg nga muy circulé moom. Ni mu waxee moom la ak ni mu ko limee nii, ni mu ko forlee nii, ne ñoom kay ñoo ñaar yooyu kese la Russie amoon, ñaar yooyu kese mu ne moom la ñu amoon. Seet tit. Ah, man de xam naa ne du ma ko weddi waaye du ma ko dëggal it, waaye daal xam naa bu amoon moom, ba moom wër na àdduna moom. Yaakaar naa xanaa su ma jumutu naa groupe bi man maa ko dugg dégg man.
Kii billaahi dama ko daan seetaan ci TikTok bi, mais damaa dem ba gis ne bañ Russie la dem ak bañ diine sax boo dee xool waa ji soxor gi, te li muy wax dara du ci dëgg, li muy wax ni dara dara du ci dëgg. Man de damaa mujj désabonné wu ci compte am. Boo xoolee sa compte am bu njëkk na mu yéegoon léegi dafa wàcc, du wax dëgg. Dafa mel ni Iran mos a génn benn avion génne même commando bàyyi sax loolu moo wax naan Iran génne na ay Sukhoi benn kii 35, di ko waxul dëgg mooy tam benn dëgg waxu. Iran mos a utilisé ci guerre benn avion boo xamante naawal na ko naan da ci guerre ci. Kii nag moom dafa bañ Iran, bañ Russie, du wax benn dëgg, apport occidental la. Ñu mel ne Yàlla trop. Léo Baltasar la tudd, du wax dëgg. Léo Baltasar la tudd. Kon tam abonné woon naa waaye dama fa mujj désabonné du wax dëgg. Russie rek la contre, moom dong la contre.
Ziar yëpp ja bu la déggee jàppante yow de loolu rek lay bañ de. Léeg-léeg de bu lay joxe xibaar day xuloo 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 ba ne sip su ko commencé nag joxe xibaar yi, parce que moom gars yi commentaire yi la gars yi yegg yaa daa contre Russie ak contre Russie ba la ilaha illallah, Russie rek la contre c'est
Moom compte bi ay jamono bi mu daan bi muy bees noonu ñu bari dañ ci abonné woon, daan bari ay vues sax ay commentaire, mais daa mujj sama classe gi noo mujj désabonné wu ba jeex tàkk. Russie daal la contre, moom Russie la mënul dara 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 ka contre Russie te bañ Russie. Te information léegi dafa mel noo xamante ni bokkut ak bu njëkk ba, léegi ñëpp xam am information, boo fi waxee lu yenul maanaam gaa yi koy wedd léegi. Moo dem mujj gaa yi bari doon désabonné wu ci moom, bëreetul fii léegi ñu may suivre bëreetul de. Waaw, Russie ak Iran daal la bañ kii.
Bëgg mbay, bëgg mbay naka la mbaa du Léon Baldé sax kii de saay man information am du ma ko sax déglu moom ak xaw ma daara islam xaw ma ay moo am na si ñoo xam ne lu leen neex la ñuy nekk di wax. Am maa nag mën naa man even kiyam bi sax seetaan nu ma ko, waaye xam naa ne am na surtout naar yoo xam ne daal doon nañu wax yu demee noonu, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, waaye nag comme li am feek waa Iran confirmé wuñ ne loolu lu am la moom man mënuma koy gëm, waaye siti naar yi si boppam ñoom ñi ngi koy kii, ñu ngi koy publier.
Incha Allah lim ja yaa ngi wax ku garaaw boobu itam daara islam la man ñooñu ñëpp bokk, man ñooñu bi ñu koy sos man daara islam muallim man ñi njëkk dugg ci laa bokk. Man yaakaar naa su ma jiwul maa ngi ci dugg en 2020 ma 2021 daal seen groupe yi ci laa bokkoon. Mais moom itam mooy yee ku garaaw gi noonu moom itam daara islam yaa maam ñoo dañuy mbubboo diine ji, mbubboo diine ji ba am la ñuy am. Non, kooku moo gën a garaaw ñëpp moom itam daara islam. Ba pare làmma yi neex neex boo xëy ne sëñ bi man ñoo ñëpp boobu laa quitté foofu. Wax nga dëgg, waa ji xam naa nu mu tudd sax. Ah non, Sénégal kay, Sénégal neex na.
Jaar naa leen si Seex na ngay tey yéen a ci jàmm baax ba yéen a ngi meññ ci koor gi. Non, ki mooy Léo Baltasar moom, waaw, keneen ki mooy daare islam. Ey ako ñoo tar ak ki sëy daawat yaa ngi di wax neex rek seen information moom fu ñu koy jëlee moo jaaxal, fu ñu koy jëlee man jaaxal na ma quoi vraiment. Dama yaakaar ne bu fekkoon Qatar dafa daane ñaari avion Iran moom xanaa di nga gis maanaam France 24 xëy na yàkkamte di defet, xanaa dinañ ko wax laa yaakaar, dama ko yaakaar rek.
Sama gars yi, ah non, Léo Baltasar boobu kay waaye li muy wax teew ko fenn fenn. Daal islam nag moom ak naqar leer la ciy boole loo xamante ni Li may bëgg wax kenn mënu ma koo teex. Waaw, nii laa koy waxee. Doy na waar. Mais man li ma jaaxal mooy Mali. Xam naa Mali ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Mali li ma 10 jours ci ginnaaw ñëpp jàppoon na ni gouvernement Mali moom day daanu. Tubaab bi jël ko ñàngal ko ñàngal ba ni sax am na ay jihadistes yoo xam ñu ngi biir capitale Mali. Waaw, Machine Nasira boobu am na ma dégg ma am na ay jihadistes yoo xam ñu ngi ci biir capitale Mali. Xoola fan yii nii déggatoo benn yoon ñu tudd Mali. Kon ñoom li ñuy wax lu ci bëree bëri amul daal, du dëgg. Information yi boo ko déggee dëgg da ngay xam ne gars yi li ñuy wax dara dara du ci dëgg. Waaw, même fi ñu am na beneen kuy joxe xibaar koo xam ne malien la quoi, dama fàtte tur bi. Moom itam comme Léo Barça boo ko dee déglu bu may wax ci am si boobu noonu gayto boobu noonu wala Mali, da ngay jàpp ne suba suba Mali daanu na moom. Waaw, da ngay dégg mu naan am na base jihadistes yi jël nii nii, mais daal gars yi nii information yi koy joxe baaxul.
Wallaahi Iran da leen waroon a fekk benn missile rek, Yàlla xam ne du caaxaan, kenn gën leen ay défaillant ñii. Ndax Iran xamoo tax man njiitu naar yi man dàqu leen fañ nekk rek, daf leen jox leen toroxal man. Kenn demul ñu des seen réew yi jàpp ay buur, yaakaar na moom kenn du nooyi rek, population bu fa nekk nar a wax ñu teg la fitna, kenn gën leen yées naar yi.
Waaw, Iran kenn amul droit bañ ko, xanaa loolu crime la. Kenn amul droit bañ Iran. Ah, yaakaar naa ne ko am droit bañ Ukraine wala nga am droit bañ États-Unis ak Europe, ah, ñu nangul la ko, yow itam war dëgg Yàlla war ngaa mën a nangul nag ku bañ Iran, parce que du forcé quoi. Bëgg nit ki wala bëgg mbir mi du forcé, daf lay neex rek, bu la neexul yaa xam. Waaye da ngeen bëgg dafa yomb, yéen da ngeen jàpp ne yéen ku ngeen bëgg rek nit ñi dañ ko war a bëgg, lu ngeen wax rek nit ñi dañ ko war a wax, fu ngeen a ànd foofu la nit ñi war a ànd. Yéen loolu léegi xalaat boobu ngeen am, ñeneen ñi bu ñu amoon xalaat boobu nag mu nekk, yéen mënu leen fexe ba ñëpp bëgg Russie, parce que yéen Russie ngeen bëgg, moo tax ñi ñëpp dañu war a bëgg Russie. Ku bëggul Russie daal moom du ko baax, ku bëgg Russie mooy ki baax, ku bëgg Russie doo wax katu dëgg, ku bëgg Iran moom yaay wax katu dëgg, waaye ku bëggul doo wax katu dëgg. Waaw, yooyu mën naa ñàkk nag, parce que Iran réew la comme réew yi rek. Ah, ki am bëgg Israël am na droit bëgg Israël, ki bëgg États-Unis am na droit bëgg ko. Waaw, ki nga xam ne moom itam dafa bëgg Russie am na droit bëgg ko, mais ki leen bañ ñoom itam nag am na droit bañ ko nag. Man doon naa ko déglu sax, waaye bi ma déggee mu ne Iran ñaari avion la amoon, benn boobu laa génn ci la amoon, kii daan na ko boobu laa génn ci moom. Waaw, loolu moom gëwuma ko. Waaye leneen li ci néew li mu wax yëpp mën naa nekk, parce que itam nag Iran mënu fi nekk rek daane avion jàmbur te kenn daane avion mënut nekk. Waaw, man gëm naa ne Iran liñ ko def yëpp waxu ko, am na lu mu wax nag, waaye du lépp la wax de. Gars yi li leen di def yëpp duñ ko wax de. Waaw, mën nañuy def rek, mën nañu wax nag lenn ci liñ leen def, waaw, waaye du lépp la ñuy wax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nuyu waa kër gi di leen ziar. Bëgg maa ngi lay ziar nag, koor gi dog nga ba pare. Yaa ci jàmm bu baax, mais bëgg yow da nga bañ Iran wala da nga bañ Iran wala?
Xeex ak lislaam de doo ci am ndam, ndax lislaam Yàllaa ko moom, moo ko téyel boppam. Waaw, bu dee daal man ngaa fexe ba man du ma julli, fexe ba du ma jàng Alxuraan, fexe ba du ma julli ci yonent bi, dikkal muy fen. Trump mi mbaam la rek, xaw ma nag.
Bëgg Iran gars yi ñu ngi daaneel ay avion. Ah, déggoo kii bi Imrat li mu wax, nee na ñaata avion la fa sànni te cent lan 108 xaw ma 118, cent quelque yëpp nee na intercepté na ko. Ah, ñu ngi yaa ngi daaneel ay avion de. Xam nga xibaar yi yenu maana dafa yomb a xam. Gars yi ñu ngi daaneel ay avion de, parce que affaire yi moom da ngay daane yim daal, parce que jaww sa jaww jëpp moom mënoo ko gaara kii joxe kaaraange. Waaw, jaww jëpp moom dañuy door fii mu dal, parce que affaire yi moom day tourner rek. Waaw, seen doom de fer yi moom léeg-léeg mu capté, léeg-léeg du capté. Waaw, Iran ñu ngi koy daaneel, Amérique itam ñu ngi koy daaneel. Guerre moom noonu la, mi ngi mel ni ngay xeex rek, da nga door kuu mu dugg, léeg-léeg nga door kuu ñu paare ko, comme noonu la mel rek.
Waaw, ñu ngi ziare jëwriñ, naka mu bàyyi jàmm. Maanaam Iran ay avion la ñu daan wala ay drone am lañuy la gaa yi wàcc? Iran est-ce que mi ngi naawal ay avion?
Non, drone yi la gars yi wàcce, drone bi ak missile yi. Mais ak Iran naawul ay avion de, ay drone lay sànni ak ay missile. Waaw, ay drone ak ay missile lay sànni.
Jërëjëf gars yi, noo ñemee Yàlla rek. Iran benn avion naawalu ko, benn avion Iran naawalu ko. Iran bu naawalee avion fan la jëm ak moom? Yow avion yoo xamante ni yow li wër lépp ay défense anti-aérien la.
Iran tey bu jógoon réew balaa àgg Israël, li muy jànkonteel ci ay système défense aérien kenn xamul nu mu toll. Moo tax moom ay missile ma lay doon. Gars yi nag ñooy wax naan Iran frappé na fii avion, mais Iran frappé avion, ay missile lay utiliser. Iran missile rek lay utiliser.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Waaw, damaa yaakaar ne xanaa drone yi lay wax. Drone yi am na, drone yi moom day dem moom. Gaa yi ko wër moo tax avion bu ko naaloon tey, réew yi mu dendeel ñoo koy daaneel. Ay drone nag am na ko yoo xam ne moom mën naa dem fa ni moom. Drone yi ñu yor nag moom, yaakaar naa kenn yoru ko fi moom. Drone yi efficace la yor moom. Waaw, Iran kay wax dëgg Yàlla moom problème bi lay problème rek dëgg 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 mooy manqué kii daal, maanaam défense aérienne bi daal moom moo xaw a feebal. Te avion yi di ñëw di dugg di bombardé daal, bu mënoon fexe ba loolu dakk daal moom, yaakaar naa ni kon kenn du ko jege. Foofu rek la guerre bi méttee. Avion bu ñëw du tàbbi ci biir réew yi ko wër yëpp ubbi seen espace aérien yi, gars avion yi di fi jaar di dugg, te moom mayuñu ko loolu. Loolu mooy problème Iran. Ay fekkonte ne am na défense aérienne boo xam ne avion bi dugg daanu, billahi kon Iran kenn du ko jege, kenn du ko laal. Waaye nag baax na, Yàlla na leen Yàlla aar, sàmm leen rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, waa ji de ay information moom, man mi daan naa ko déglu, mais ay information moom da nga xam ne kii moom occidentaux yi la gën a jege quoi. Maanaam moom bi joxe information favori, information lu arrangé occidentaux yi rek lay joxe, mais lu arrangé jamonoy guerre Russie Ukraine bi, boo koy déglu maanaam moom favori, maanaam moom boo koy dee déglu daal da ngay mel ni Ukraine moom léegi mu rey, léegi mu ngi bëgg a rey Russie. Russie Ukraine boo koy déglu buy wax si guerre bi day mel ni moom Ukraine léegi mu rey Russie, léegi mu jeexal Russie. Moom information moom noonu lay joxe quoi. Man moo tax daanaka damaa mujj désabonné ci moom quoi, parce que damay xam ne waa ji joxewul information vraie quoi. Day dem déglu ay France 24 rek ñu koy manipuler, mu ñëw di ñu joxaat.
Waaw, man de yaa ngi ma ne man de du ma ko déglu sax. Man de Yàlla xam ne du ma ko déglu, parce que boo ko dégloo rek dafay xam ne moom dafay am fu muy féete. Réalité bi dëgg dëgg du ko wax, te loolu baaxut. Bu fekkente ne ñëpp nga lay déglu, lu métti métti rek da nga jaar ci yoon wi, mais di wax loo xam ne yow ñi lay déglu sax xam ne lii moom kiiwul. Loolu moo xaw a doy, moo mu doy waar quoi. Ñu koy déglu sax dañoo xam ne lii moom nekkul réalité quoi. Moo tax parce que moom damaa defe ne daal surtout li muy def daal, li muy def daal, li muy def sax moom dafa mënut a yee kenn, ndax li day dem ba yàgg day dugg foo xam ni sax day mel ne joxeetul information, day mel ne xam-xamu boppam lay wax daal, bàyyi information bi fee, noonu lay def.
Jërëjëf, ziar naa la nag de, yaa ngi ci jàmm. Maanaam Iran fi mu ñu bari doon jàpp ne système anti aérien yi dafa doxal. Ah kay, mi ngi dox normal, mais xam nga ñaari réew di la sot ëpp, boo dee xool ëpp na sax ñaari réew di la sot. Israël démb nee na 80 avions, 80 avions la songe Iran. Léegi Israël boo indee 80, États-Unis indi lu ma 100, 180 avions, lu ci ay défense anti aérien man te boole ko ay aérien avion dernière génération la, avion yoo xam ne daanaka mën na la tiim di naaw, nga tiim ci asamaan, doo seen avion. Même bu doon Russie wala Chine, kuñ ci songe noonu foo jaar ñu frappé la, parce que lu mat ay 180 wala 200 avions nekk sa kaw asamaan, loolu pour nga intercepter leen di yomb. Mais mel ni Iran drone yi muy sa envoyé rek pour ñoom seen dem defee intercepter ko problème la, parce que li mu drone day bari.
Waaw, xam nga yow li nga wax ni, xam nga États-Unis ak Israël ñoo yem. Adduna bi lu leen neex def, kan moo leen topp ci yoon laa xamut. Ah, kan moo leen topp ci yoon? Bu leen Amérique buñ ko doon topp ci yoon kay, wax dëgg Yàlla li muy def du ko def. Israël noonu, ñoom lu leen neex la ñuy def de. Ñoom doxaluñ pour ay droit de l'homme ak yooyu de. Ñoom lu leen neex la ñuy def. Waaw, ñoom moom lu leen neex la ñuy def, ci kenn moo leen dara. Waaw, kan moo leen di yóbbu ci yoon? Man xaw ma ko. États-Unis lu ko neex def. Israël ngi nii, gis nga benn li mu def, ah, li mu def Palestine, ah, yàq di rey ci jullit yi, yàq dëkkuwaay yëpp mu yàq ko, te léegi mujjul fenn. Waaw, amul fenn yan daan lu ñu leen mën a teg, lu ñu leen teg ñu faas ko, ci kenn moo leen dara. Léegi kay loolu ñoom leen neex def, moom kay Yàlla man muslu ci ñoom rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi na def mbaa yaa ngi ci jàmm? Non, Léon moom man daanaa ko déglu yàgg na, waaye moom li France 24 rek lay déglu. Daanaka boo ko dégloo France xew information France 24, boo ko dégloo moom loolu dong lay wax. Da koy wax ba noppi nag teg ci ay commentaire am nag moom. Waaw, waxan naa leen ne ah Russie baaxul, waxan naa leen ne autodémocrate yi baaxuñu, ndaxte boo xoolee Russie nangam nangam, boo xoolee kii nangam nangam, moom noonu lay def daal. Maanaam information bi comme ni ko France 24 andee noonu la koy andilee ba noppi nag léegi teg ci ay commentaire am, moom noonu lay liggéeyee. Boo waxee rek nga xam ne nga xam fi mu far daal. Loolu problème, ñëppay far nag moom, far moom ku ne na ko def, waaye man moom bu may far moom sama mbokku jullit lay faral moom. Moom mënumaa fexe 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 ba far ak moom. Américains yi moom li ñu won réewi jullit yi ci 20 ans yi passé, nga xam ne fu ne xeex nañ fa, réewum jullit mu nekk toroxal nañ fa jullit, te bu ñuy xeex fi weeru koor dong la ñuy xeex. Ñooñu moom mënumaa far ak ñoom. Waaw, tubaab yi moom mënumaa far ak ñoom, parce que ni ñu def diine moom seen noonu lañ ko def moom, loolay problème bi.
Boo gisee ñoom ñu am problème mu réew yi jullit yi am doole, bëgguñu ñu am doole, mooy liñ leen di tooñ ak liñ leen def la. Waaye fi ne boo xoolee Chine ak Russie moom amuñu problème ci réewum jullit am doole wala mu ñàkk doole, parce que xam nañ ne duñ leen tooñ. Xam nañ ne moom tey Iran tey bu amoon bombe nucléaire it moom menacé wul Chine, te Chine a gën a jege Amérique nag. Waaye fi ne Chine moom def ko problème am, Iran Russie def ko problème am, parce que xam na ne duñ ko tooñ, xam na du leen tooñ te duñ ko tooñ.
Gis nga yéen, maanaam kii moo leen jàpp quoi, émission moo leen jàpp, mais man ak bëgg daal li ñuy wax yéen a ko gën a xam. Heure bi ngeen xëy ka yéen a koy gis, heure bi ngeen xëy yéen a koy gis. Voilà li ñuy wax ka yaay nii ka di ko dëggal. Amérique, Israël, xam ngeen Iran ka mënut a xeex ñoom ka mënu leen a gagné. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax. Maanaam kuy développé ay presque 80 avions, kooku nag da ngaa mën a xeex moom. Voilà, Iran ka ñaata avion la am? Iran amul kii avion kay yi mu yor kay mooy yu njëkkee ancien yi la yore. Voilà, kii nag ay avion sax nouvelle génération ku ci mën a déplacé 80, koo xam ngeen ni nag yow it su ngeen nee kii kay yéen a am doole ka xam ngeen ka da ngay wax lu la neex rek. Voilà, ñun ñëpp, voilà, ñun ñëpp ñun xam nañ ni mu demee. Ñun ñëpp voilà ay jullit lañu, mënuñoo luñ bon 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 bu ñuy far Iran la ñuy fal ka. Mais voilà, gis lu maanaam ka gis lu maanaam ka gis lu normal ka nga koy wax dafa am solo quoi. Voilà, waaw, parce que bu diwa ngay bëgg a rey kii te fekk demewul noonu. Voilà, loolu après ka mbettale doon quoi. Voilà, ah man de wax dëgg Yàlla mun maa doxe noonu quoi, mun maa gis dëgg man ka di génn naan voilà diwa ngay rey kii te diw reyul kay. Loolu man ka dama jàpp ne ka naxee la quoi. Voilà, arnaque la. Bombardement ka yi ma gis ko dem ba tey, su la neexee léegi vidéo yi ka ma dugg ko fi, li ma gis noonu man ko bu dàkkul ah baax na.
Jaar naa leen ak yite, mbaa yéen a ngi am jàmm? Alhamdulilah, yéen a ngi am taw bi, alhamdulilah. États-Unis kenn mënu koo yóbbu ci yoon, parce que wàllu yoon yi fi nekk yëpp moom mooy doxal yoon yooyu, te moom du yóbbu boppam ci yoon. États-Unis, Israël moom doomam la, wala ñu Israël mooy gouverner Amérique, kenn mënut a dem bàyyi sa morom. États-Unis ci wàllu boppam, Nations Unies gi ñuy wax moom moo fay doxal, moo fay dogal. Te tey jii su fekkoon ne àndoog moom tamit dalay daal di bëgg ay sanction wala ay daan yu mu teg ci sa kaw. Espagne gi nga xamante ne àndut ak moom, gis ngeen li mu wax, tàmbale na ko teg 25%. Ci li ko Espagne ne ko waaw da ngaa tooñ, ndax waroo jóge ci seen réew dem di bomba di réewum jàmbur, ndax réew moom ngay bomba de sa yoon nekku ci. Loolu du yoon. Ba Israël waxee loolu, Espagne waxee loolu, mu ni Espagne yow loolu waroo koo wax, daane ko nag dinaa la teg ay daan, jëm ko teg 25% ak base yi nga xamante ni àbb na ko mu lànk, mu ne ko man samay base dootu ko utiliser woo di bombarder réewum jàmbur, parce que réew mi ngeen di bombarder di ngeen ko tooñ. Angleterre gii tamit ba mu ko waxee ni ko sa jéego base bi nekk Diego Garcia moom laa soxla, te Angleterre moom base boobu ñoom ni ko xam ni ko amee ñoom xamees nañ ko. Diego Garcia gu ngay dégg sax ñu réewum jàmbur la, base boobu ñu fa nekk ñoom suufu jàmbur la, moomuñu ko. Amérique nag moom moo yor yoon, te koo xam ne nekkul ci dëgg tamit doo àtte sa bopp, moom moo gën a xam ne li muy def du yoon. Te réew yi nga xamante ni nii ñoo ko jigee di ko diir mbagg tamit, ñoom mënuñu ko attaquer guerre, ndax parce que buñ ko attaquer guerre dañuy dugg ci troisième guerre mondiale, ci boobaa ñëpp a ciy bokk yam. Ñoom lu ñu réew yi mag yi nga xamante ni ñoo ko seq moom, lu koy conflit yi muy dugg, ñoom ñi ngemb yéen réew muy xeex ak moom ba kere dooleem di wàññi ko rek. Comme nii mu def Iran nii, bis bu ci jugee tamit lu bari dana jóge ci moom, lu bari dina wàññi ko ci moom. Ñi ko xam, ñi ko xamul woon ñëpp daanu ko xam. Fi ñu ko tegoon fépp ca kaw it dinañ ko wàccee, xam ni Amérique mii réew la moo xamante ni maanaam saako sib si la rek, boo gisee mu tëdd da ngay yaakaar ne lu diis la, waaye soo koy jàpp muy jóg. Kon Amérique moom actuellement waxee yoon moom naan day ko war a yóbbu ci yoon ak yooyu ay deuxième la rek, xam ne loolu moom mënut a nekk. Foo dugg ni ko dugg fa mu door droit de veto ci taabal ji ni lii du am, mënoo ci dara, day opposé wu boppam. Yàlla rek moo man ci moom dara, te am na fu mu porte yu mu koy jaarale pour l'instant nii pour daanu fa la tàmbalee di jaar, ci yàgg yàgg day dugg ci kàmb gi.
Sa waay ko loolu nga wax, loolu noonu maanaam ko loolu nga xam ne ko loolu du argument, loolu du argument. Russie tey bu su bëggoon Iran am nucléaire suba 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 da koy am. Chine bu bëggoon Iran am nucléaire suba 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 da koy, voilà, da koy am. Waaw, ñoom ñëpp kenn bëggu ci Iran am kii quoi nucléaire. Nga naan ma waay bàyyi leen seen yéen di naxee rek di seen ram yu sedd kaa yi ngeen jël kaa di ko raay ñi kaa ñi nelaw yooyu ngeen bàyyi tey, voilà. Ak tey wax ji da ngeen xool góom bi.
Xam nga nun moom dañoo far, nun Iran lañ faral. La Amérique di def ak la kii di def, Israël def, nun suñu yoon newu ci, jimuñu koo xam. Noonu Iran lañ faral, moom lañ àndal, moom lañ bëgg muy dóor, moom lañ bëgg muy gañe. Suñu mbër mu la ñuy gis dóor yi muy dóor, dóor yi keneen di dóor, suñu yoon da caa newut. Waaw, comme loolu nga ne Iran bu sa bëggante kii am nucléaire, kii am nucléaire, Iran amul dimbi, amul yoonu dim yoon, amul Russie amul droit dimbali Iran ci muy defar nucléaire, parce que loolu yu ñu signé la ba pare. Waaw, waaye gisoo fenn Russie jóg naan day tere kii mu am nucléaire, day tere kii mu am nucléaire. Xanaa kii ka mu yaakaar ne bu ko amee dana ko tooñ, muy Ukraine, kooku la kii amul problème. Waaye amul ak problème jullit yi naan bu jullit yi amee nucléaire dañ koy tooñ ak duñ ko tooñ. Loolu moom ki am problème moom mooy ki nga xam ne day dem ci réew jullit yi bëgg a jël seen pétrole, bëgg a jël seen gaz, di leen not te bëggul ñu am doole ba mën a téye seen alal. Loolu kooku moom mooy ba ñu am ko. Waaw, amaa nag moom kee ngay dóor ak kee ngay def nangam, télé yi ngeen koy seetaane noonu xam nañ ko, télé fa ngeen di jëlee information yi xam nañ ko, parce que demu leen fa, demuñu fa, te télé yi ngeen am yëpp am nañ ko suñ kër yi, wala site yi ngeen koy seetaane am nañ ko suñ téléphone yi, waaye ñun ñoo ko bëggut a xam. Loolu ngeen di wax lañ bëggut a dégg, bëgguñu koo xam.
Non, yow moom wax dëgg Yàlla, yow moom sa niveau dafa suufee quoi. Yow moom wax dëgg Yàlla ko débat yow moom lu ko yàq ay wax la. Yow Corée du Nord quoi, Russie moo ko jàppale quoi pour mu am kii, pour mu am nucléaire. Nga naan Russie mënu ko jàppale ankay, mën na ko jàppale kay, su ko neexee kay mu am nucléaire suba suba suba, parce que neexu ko moo tax nga naan ba daal li ngay wax xamoo dara. Yow moom groupe bee la yóbbaale ci affaire rek, mais yow.
Xam naa ko gën a ñàkk fayda Amérique de moom amul. Ah, moom fi mu ne nii amul leen benn pexe lu mooy bombardé sax ci Yàlla. Yàlla Yàlla kon ne gën a may ndam Iran.
Ñu ziar saa daa mel da nga salfaañ samay wax de, li ngay wax ak li ma wax bokkul de. Gis nga défense ay guerre bi léegi bii du guerre avion, tubaab bi sax ñoom ñoo la gën a xam, du guerre avion. Amérique bi muy song Vietnam la mu yóbboon ci avion kenn xamul nu mu toll, te taxul ma gañe ko. Bi muy song Afghanistan mook OTAN gépp ñu àndoon, ñu nekkoon 28 pays, ban fa demee dañ faa mujj wàqati koo daw, wàqit daw lan def, te seen arme aérien yëpp seen lan amoon ci avion yóbbu nañ ko fa. Li ma lay jox ci lu gàtt rek mooy da ngay xool diggante Hamas gi bi muy xeex Israël, ñaata avion, ay avion yu bari Israël ñaari xeex nañ ko de, lu mu ko mënal da ko mënal dara. Guerre bi nekkul guerre avion, doon avion kon waxuñu loolu. Iran du ak faral, mais dëgg dafa am. Xibaar yi ngeen déglu moo du dëgg, parce que ñu leen koy jox contre ñooy contre islam lan. Man nag moom Iran laa faral mu leer nañ, nekkuma fi làqatu yooyu, moo ko faral mu leer nañ, dama ko faral mu leer nañ, nekkuma fi làqatu yooyu. Iran laa faral de, xalaat na ma ab jullit de xeex may faral këratub jullit, dama Yàlla musal ci loolu. Yow guerre boo xam ne nee nga yaa man kooka, te yow sa ngay woo diw kaay dimbali ma, kaay dimbali ma, ah di sot Iran. Amérique ba mu leer ne moom moo ëpp doole Iran, naan xeex ñoom ñaar kese wala moo Israël kese ñu xeex. Ah yow avion daa jëriñ dara. Démb xanaa gisoo Hezbollah quatre hélico yu wàcc ñu dàq leen ban du dugg seen hélico, kooku bu fa avion moom dara lu mu fay faj. Da nga xamul guerre bi ni muy doxee fi mu toll nii. Ay li wax ni da nga suivre information yi, Iran soxlawut kenn jàppale ko pour mu am nucléaire. Nee na Iran matériel bi muy defal nucléaire yëpp mi ngi ak moom. Te daa waxoon ne Iran 4 semaines bu ko amoon mën naa defal arme nucléaire, te moom temps bi ko jox mu si doon defar sa temps bu gën a gàtt la koy defaree. Iran daa soxla Russie dimbali ko ci loolu. Yow da ngaa si estimé Iran de.
Sawa yow tamit lii ngay expliqué nii tamit mënut a nekk, ndax réew yi am ay nucléaire yi nga xamante diggante Russie, Amérique ak ay France dafa am benn kuréel buñ seq. Iran dafa demoon signé fa woon contrat ci wàllu boppam, kon mënut a tëb tëb am bombe nucléaire ci ama foo jaar. Bu ne wax agence xaw ma bombe atomique, ñi nga xamante ni ñoo yor ñooy saytu lool ci wàllum nucléaire ci àdduna bi, ñoom ñëpp dañoo am lu ñu waxante woon ba mu leer, ñu xaatim ko def seeni teg. Su fekkoon Iran bëggoon naa am arme nucléaire, kon jamono jan koy sos waru ci woon a bokk, daa waroon a def comme Corée du Nord, buñ ko embargo tamit bañ koo lijjanti tamit, bañ koo lijjanti tamit muñ embargo yooyu.
Waaye embargo yooyu teg nañ ko ci actuellement nii mi ngi nii amul arme nucléaire. Boobu la waroon utiliser woo am xelam daal ne bu fekkee gars yi teg nañ ma ay embargo tamit actuellement jéem a wuti sama arme nucléaire, ja xam naa ne arme la boo xamante ni yàgg-yàgg boo ko amul tamit dangay sonn rek ci àdduna bi, mooy tax réew yi di la attaqué. Su fekkoon jamono jooju bokkul woon ci agence boobu ñuy wax affaire ñeer wàllu bombe atomique ak yooyu wala arme ay nucléaire yi nga xamante ñoo ne ci àdduna bi ñu koy contrôler, moom daf caa bokk. Russie mii ngay gis nii li muy nekk réew puissance tamit gars yi dañuy ñëw di contrôler ay nucléaire am parce que ci agence boobu la bokk. Bu mu nee ba jamono guerre bi am nii moom ak États-Unis, guerre Ukraine bi am moom ak États-Unis, ci la changé doctrine militaire am. Daan li nga xamante ne bokkoon naa ci xaatim boobu ma ne dama ciy génn léegi sama arme nucléaire yi ma damay wutal beneen doctrine ma changé ko. Ba Amérique doon ko wax naan ko doon ci waxtaan ak moom ci affaire yooyu noonu, affaire kii yooyu noonu, nucléaire yooyu. Bépp réew muy Sénégal sax bu doon tabax ni bu doon wut nucléaire fii centre nucléaire, réew yi ñooñu dinañ ñëw jéem a def say saytu ci biir, ñoom ñoo yor wàllum àdduna bi. Ni Corée du Nord def ak Pakistan nga xamante ne ñoom ñoo jékki-jékki rek defar seen nucléaire bopp. Pakistan dafa jékki-jékki rek am nucléaire, daal jékki-jékki déclaré ne am naa nucléaire, kenn mënu ci dara parce que bu ko déclaré woon kenn du la attaqué. Iran moom moo ci wuru woon a bokk, wuroon kii boppam, waaye lam ca bokk nag moom moo ko daaneel.
Yow koy yaa war a noppalu yow li nga xamal dara yow Hamas da nga ko dégg Hamas yow daanaka benn missile sax mënu koo sànni. Hamas ka la lay di àll kese lañ leen bàyyil de Hamas àll kese àll kese. Bu nga dégg Hamas ka wax ci guerre bi dara, Hamas fi toon ko talal leen ko loolu guerre nga naan yéen maaxala xamu leen dara, da ngeen di dégg réew guerre rek maaxala di coowloo di waxaloo.
Waaw, suñ président bi moom de wax dëgg Yàlla wutu naag jullit yi ay xalaat, parce que moom am réew moom boo ko jiitee di yëkkati sa kàddu na nga bàyyi xel ni réew mépp ngay waxal, kàddu réew mépp nga yore, kon na ngay wax da nga ko war a seet bu baax a baax a baax, parce que Iran tooñ nañ ko tooñ gu méttee métti ba ci kanam Yàlla, te ku di jullit ca naa fiqoo da nga xam ne Iran dañ koo tooñ, mu naqari jullit yëpp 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 yëpp, nga jiital réew mu toll ne Sénégal nga taxaw di ŋàññi Iran, ah di ànd ak américains yi, loolu dafa doy waar trop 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 wax dëgg Yàlla. Ah war naa jégalu réew mi, war naa jégalu réew mi de, war naa jégalu ba réew mi de, maanaam kàddu yooyu de war na ko maanaam tuub daal moom président bi war naa jégalu Sénégal baax a baax, ndax Sénégal naqar ñu am ci guerre bi, ah ba sëñ Mountakha woote am njàng ñu jàngal Alxuraan di ñaanal Iran, moom mu taxaw di yëkkati kàddu yooyu daal, te moom histoire bi ni mel lépp leer na ko, dara wumpu ko ci. Kon am na loo xam ne booy wax ci réew nga jiite ko, ñu réew mépp topp sa ginnaaw, am na loo xam ne boo ko yëkkatee dañu mel ne Sénégal gépp a wax loolu, te fekk demul noonu. Waaye nag Iran dofuñu, xam ne ni jullit yi nekk Sénégal ñëpp bëgg nañ Iran, te affaire bi tam am nañ ci naqar lool wax dëgg Yàlla.
Ah Amérique de bombe yi avion yi téeméer Iran di bombarde nii mbaa avion yi Turquie bokkul si, ndax avion Turquie yi tamit dégg naa mën na kowe lool yegg foo xamante ne si missile mën na ko daaneel. Loolu de doon naa ko dégg bu yàgg ne Turquie am na avion yoo xamante ne si mën na naaw ba si kaw kaw foo xamante ne si kenn mënu ko daaneel. Te avion yi mu gis muy bombarde nii daa mel ni kawe na de, niru na fi nekk kawe na lool. Turquie daa wóolu ma ko dara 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 dara. Turquie moom ni ma ko ñàkk a wóoloo sax dafa ëpp.
Maanaam yow say mbir ci boppam moom ku yóbbu jóg ci yow, maanaam yow dañuy ni ñuy def jullit yi ci lu métti, yow da nga ciy kontaan. Yow benn jullit buy xeex nga far ak moom wala sa xol xaw koo kii tuuti, yow amut. Yow da ngay mel ni booy wax sax da ngay mel ni koy kontaan ci li ñuy def jullit yi yow. Maanaam yow see ba nga seeraat sa bopp bu baax de, bu fekkee ne ci musulman nga, xaw ma nag moom wax dëgg Yàlla sa tur yi moom mënu ma cee xam musulman nga wala doo musulman, waaye bu fekkee ne musulman nga moom see ba nga seeraat sa bopp bu baax.
Waaw, xam nga guerre bi moom Amérique réew yi occidentaux yi ñoom ñëpp a koy jàppale, nekkul ne avion yi Amérique mooy naa wala avion Israël, réew yu bari ñu ngi koy jàppale fi mu nii di bombarder, loolu mooy problème bi.
C'est que yéen li ma leen di wax rek, yéen maanaam da ngeen wax après que da ngeen wet seen bopp, maanaam yéenay wax ka yéenay yaay seen bopp, yéenay wet seen bopp. Israël bi muy am nucléaire ka dafa tege ci benn kii, ci benn loi, dañoo xëy xëy benn jour rek mu déclaré ni am naa nucléaire. Corée du Nord bi muy am nucléaire ka dañoo xëy benn jour rek mu déclaré ni am naa am nucléaire. Waaw, xam nga ba ci Pakistan xam ngeen gars yi bu ñu xamoon ni mi ngi def nucléaire kon gars yi dañuy lànk. Voilà, parce que Iran ka fi ñu ko bëgg a jaaree la, fii ma ko bëgg a jaaree ci voie normale bi ko du ci mën a du ci mës a am nucléaire. Nga naan yéen ko dem leen ngeen naafile ji.
Iran de bu fekkee ne mun na am bomb yi dem Amérique, bu si essayé woon dóor si ñaar ba ñett si digg Amérique nag, fu xamante ni si maanaam fu force Amérique la,
Bu ko Iran defoon ñaari yoon, ñetti yoon, ba gars yi génn def manifestation, nguur gi sax mën na daanu, parce que Amérique moom xamuñu loolu, xamuñu ay bombe si biir seen biir réew. Iran loolu la waroon essayer rek, comme day métti woon na métti benn yoon rek.
Yal na Yàlla jël seen i pexe rek, waaye li pexe yi ñu bëgg moom yaakaar naa ne dama yaakaar daañu ko am, ndax avion yi ñuy naawal di yàq réew mi, di lu baax ñu bombate ko, bu yàggee réew mi day daanu. Bu demee nag ba xam ne néew nañ doole ba feebal, ñu wàcc, ñu dugg ci teer bi nag, wàcc soldat yi ci suuf, dugg ci biir, salfaañe dëkk ba nag, kuñ bëgg a jàpp jàpp, kuñ bëgg a rey rey la, doxal fa seen loi. Loolu lañ bëgg de. Ñu defoon Palestine daal fi mu nekk nii noonu lañ bëgg a def Iran. Loolu moom leer na ma nañ te ña ngi ci yoon wa nag, ña ngi ci yoon wa de. Waaw, bu leen Yàlla jàppalewul lool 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 lool, Amérique mi ngi ci pexe yooyu. Bu ñu ba nga xam ne maanaam Iran néew na doole, ba nga xam ne tey maanaam mënatuñu yëg dara, soldat yi dugg ci biir réew mi, waaw, salfaañe ko nag. Loolu moom xam naa li ma leer mooy foofu lañ jëm. Noonu ñu defoon Syrie daal, noonu lañ bëgg a def Iran kooku.
Ah, man li may laaj mooy du may kii laa laaj ñu tàmbali na wala tàmbalee ko di Israël.
80 avion xam ne bëri na si ñaari ponk réew, du set benn réew boo xamante ne si ñu ñox supérieur. Moo tax tey nu Iran amee doole nii, bu nekkoon Turquie def na ko ànd ak moom, wala kii nu mu tuddati sax, réew mu dendal noonu moo am moom nucléaire bi, boo amoon keneen ko jàppale comme noonu, kon doon na baax lool. Mais moom kenn ndeysaan mbokk na si côté am doole lool te ñemewuñ te muccuñu.
Waaw Samba, Iran fi mu bëgg a jaaree pour am nucléaire, du fa mës a am nucléaire. Man nga bu dee ci ay waxtaan la ko bëgg a amee, du ko mës a am. Man xam nga laa mos a dégg ay loi ak ay nangam. Donald Trump fii la taxaw ni man sama yoon nekkul ci loi, tënkuma ci benn loi internationale yëpp. Voilà, kooku wax dëgg Yàlla jeex nay wax. Ah, gars yi nañ gën ci lii ñu nekk.
Nga saa waay da ngaa xuus ci loo xamante ni dëgg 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 maîtriser woo ko. Angleterre a ngi nii amul nucléaire, Espagne mii ngay dégg nii amul nucléaire, am na réew yu bari yoo xamante ni ñoo ngi nii amul nucléaire. Allemagne a ngi nii ay jamono mu nekkoon na fi première puissance mondiale, ndax ci actuellement mooy première puissance Europe économie, ndax dégg nga ko nucléaire? Amuñu nucléaire. Nucléaire da ngay du jaagéen que ne da ngay jékki-jékki rek ni nucléaire nucléaire nucléaire, dafa am fooy jaar. Am na xaati yoo xamante ni contrat yoo xamante ni boo xasee ba dugg ci lépp lay wàcc ay nucléaire, gars yi dina ñëw di ko saytu di xam ba xam yow sa kii fu mu toll. Iran dafa waxoon lu leer ni nucléaire maanaam dafa xaraam, moom moo ko araamaloon, ñu di ko mus a defar. Mën naa tabax nucléaire yoo xamante ni pour courant la, pour ay fajoog, pour ay bay. Iran ci loolu la duggoon. Dem ba jàgg uranium bi di yéeg ba ay 85%, ay 90%. Moo waral gars yi ñëw di ko xool ni ko ah sa uranium bi tàmbali naa yéeg, ndax parce que 45% rek nga lan waxante woon. Actuellement ni sa uranium bi kon tàmbali naa yéeg. Mu nekk ci négociation yi, nekk ci négociation yi, nekk ci négociation yi. Russie su bañoon Iran am bombe nucléaire, du fa dem di fa tabax ay centre nucléaire nekk fa. Ay ingénieur duñ jógee ba Russie di ñëw di jàngal ay ingénieurs yi Iran naan leen nii ngeen di defee ak nii ngeen di doxee ak nii ak nii ci wàllum nucléaire. Booy wax la lii da nga expliquer, da nga koy maîtriser. Loo wax loolu daa fekk nga maîtriser ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa groupe, maa ngi leen di ziar. Waaw sëñ bi, waaye yéen lii ngeen di wax nii, est-ce que am ngeen lu leer, lu leer nañ ni Bassirou Diomaye Faye dafa wax ci affaire yi? Ban source bu wóor ne Bassirou Diomaye Faye wax na ci moo fu ñu fekk loolu daal, lu bokkul comme lii ñuy publier ci WhatsApp yi nii? Man gisuma ko ci mu def ko ci page Facebook am, te ñoom yu bari bu ñuy def yu demoon ci page, seen page Facebook lañ koy def. Gisuma ko ci benn xibaar, ci benn télé, dégguma ko ci benn rajo ci xibaar yi. Waaw, ban source lañ am ci Yàlla ni moo lii ñuy wax ni mel moom Bassirou Diomaye Faye dafa wax ci mbir yi, wane ni dafa féete ak Arabie Saoudite, ndax am na ay firnde yu wóor.
Si maa ngi lay ziar ba yaa ngi jàmm. Saliou, naka yitte yi? Turki kay, ana waa Pakistan? Bàyyi ma ñooñu, yow ñooñu pro occidentaux yi lañ. Ah, wax dëgg Yàlla saa yi waxam Erdogan sax fi mu ne nii sax man am kenn da kaa gëmatul sax fi mu ne nii, kenn da kaa gëmut. Waaw, moo tax daanaka cool yi lu muy rëy rëy fi nii, maanaam déggoo sax Erdogan fi ni mu wax fi mu ne nii, parce que xam na ne bu waxee waxam du am effet. Waaw, keroog maa ngi dégg waa Israël wax naan xaw ma coup d'état nañ ko, xaw ma dee na. Waaw, seen wax ñoom, man ba tey sax dama kaa déggul sax si cool yi man. Ah, Iran kay moom naka Yàlla jàppale ñu yokk ñaan rek. Waaw.
Xam fi muy teg tànkam daal. Loolu daa wax dëgg Yàlla mooy solution bi, fexee ne faagaagal noon bi, waaw.
Yow mi yaa war a naafile ji. Booy wax ba nga xamante ni li ngay wax ni actuellement amatoo ci xam-xam, da ngay dem nga naafile ji. Am nucléaire du noonu, jékki-jékki ni nucléaire rek du noonu. Demal nga gëstu Pakistan ni mu amee nucléaire am, nga xool ko. Duggal ci ñu ci Google bi, nga génne Pakistan, gëstu ni mu amee nucléaire. Nga duggaat ci Google bi, nga gëstu Corée du Nord ni mu amee nucléaire, nga xool seeni jaar-jaar fi ñu jaar ba am nucléaire. Te nucléaire du noonu. Arme jékki-jékki am na arme nucléaire du noonu. Iran daa am fu mu dugg ba noppi, ñu kepp ko foofu, mu bëgg caa génnaat. Loolu mooy peleñaa bi.
Waaw jëwriñ, maa ngi ziar baax. Moo yite ah pour man bu ko waxutoon kii ministre étranger bu kii bi du ko tontu quoi. Pour man su ko waxutoon ministre des affaires étrangères bu Iran bi du ko tontu, parce que le fait que ministre des affaires étrangères kii des affaires étrangères bu kii bi bu Iran bi tontu ko rek, kon am na wax na ko quoi, parce que ministre bi tontu na ko quoi. Te man ci dégg naa ko ci ay daara kii yu bari, ci daara yu bari dégg naa ko ci, comme kër gu mel nii. Man ki li ma bëgg a xam mooy maanaam diggante Iran ak Amérique ñaata kilomètre laa bëgg xam man. Non, Iran nag, Iran mi ngi bàyyi ko nag. Bu fekkee am na bomb yu fa egg du ko jéem a jiit, wala bu fekkee ne maa mun faa egg léegi moom moo jéem a crasé Israël benn yoon. Li mu am lépp musul ko jox Israël, Israël raaf.
Waaye nag yow nag da nga war a noppi nag, yow moom ku war a noppi nga. Angleterre amul nucléaire. Non, loolu ka wax ko ci suuf, dégg nga, loolu wax ko ci suuf. Angleterre amul nucléaire nga wax de. Non, yow moom dootuma débat ak yow. Angleterre amul nucléaire.
Non, même waxi ministre boobu sax man wérul, jàpp naa ne wérul. Waaw, ndax man fii rek laa ko gisee ci groupe WhatsApp yi nii rek. Te ñoom yor nañ seen ay site, seen ay page yoo xam ne lépp lu ñu wax dañ ko ci publier, te man gis ma ko fa, gis ma ko seen Telegram yi, gis ma ko fenn, ci WhatsApp yi nii donc laa ko gis. Même comme ni ma gisee Bassirou Diomaye Faye bi rek moo tax ma gëm ni Yàlla yaakaar naa ay wax la nii rek, waaye man gisaguma daal loo ko mën a firndeel moom. Xool naa ko fu ne nag, waaye gisuma lenn loo xam ne mën naa firndeel ne loolu dëgg la.
Europe mennum France laa ci mën a reconnaître ay nucléaire am, mennum France laa ci mën a reconnaître min ay tati nucléaire am. Waaw, Angleterre ci wàllu man reconnaître ko, parce que kon Amérique duñ fa jël seeni arme nucléaire di ko fa yóbbu. Amérique yàgg naa jël ay arme nucléaire di ko yóbbu Angleterre, di ko fa installé. France daal laa xam ne moom yor na fi nucléaire yoo xamante ne fu mu ko bëgg a déplacé déplacé ko, fu mu ko bëgg a yóbbu yóbbu ko fa. Man dégguma fenn ñu ne Angleterre ya jël na ay arme nucléaire yóbbu na ko dëkk réew sàngam. Waaw, sama gis-gis bu gàtt boobu man gisaguma ko. Man naa am tamit am na nag, waaye daal man li ma gis moom mosuma gis mu déplacé ay arme nucléaire di ko yóbbu fenn. Amérique daal laa gis président moo fa indi ay arme nucléaire am pour ñëw foofu daal, gisaguma ko. Man mënutuma werante ak yow, xam nga ne yow, parce que yow doo waxee xam-xam, ngay waxee seen noflaayu bopp rek, li la arrangé rek ngay xalaat di wax, wax li la arrangé rek. Nan ñaanal Iran daal, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci guerre bi mu dugg. Waaw, waaye ndam buñ ko yóbbu foo xamante ni yëggu fa, ndax jamono yële duggoon ñu ci groupe ba naan waa Iran am na ay missiles yoo xamante ni nii ay missile intercontinental, di wax di wax di wax naan waaw am na ko, am na ko, am na ko. Keroog laa dugg ci groupe ma ne Iran amul missile intercontinental, missile yi mu am mun weesuwul ay 2000 kilomètres la yam. Waaw, gisaguñ yenn missile yoo xamante ni nii mën naa dem fii ba jote fii ba Amérique. Ay missile yi mu am weesuwul ay 2000 kilomètres, ay 2000 kilomètres yi teg la yor. Te moom ci biir guerre bi wax na ko, moom nee na man jotewuma Amérique, moo tax yi may bombardé base yi nga xamante ni nii Amérique fi lay jógee di bombardé, di ma bombardé ci Moyen-Orient bi. Base yi nga xamante Amérique moo ko fa moom, bépp intérêt bu fi nekk dinaa ko bombardé. Bu dee yi ma yor jotewul Amérique, ma bombardé ay intérêt am. Waaye jamono yële doon ngeen fi dugal naan Iran waa am na missile yoo xamante ni mën naa dem fii ba Amérique, mën naa dem fii nangam nangam nangam. Su fekkoon amoon na missile yooyu jamono ji, kon boo ko Israël, Iran kii Amérique ne teel, kon temps dégg nga ñu ne bombardé na Amérique bu yàgg, parce que Amérique moom bu fa missile wàccee moom waa réew ma njëkk a jaxasoo.
Riyad nee na Iran wa yëgal na Iran ni wëy bi muy wëy di songu Saoudia ak Qatar mën naa sabab seenu ko fayu.
Mën nañoo fayu lu mel ni lim leen di def. Kon boo leen déggee ñu ne Arabie Saoudite wala Qatar song nañ Iran rek, bu mu leen bett. Iran da caa def lu xaw a doy waar, mooy daanaka système radar yi fi nekk yëpp yàqu. Moo tax daanaka fi ne nii lu mu sànni rek day dem, day dal. Loolu moo leen sonal. Ñu nii ñaari Arabie, muy Arabie Saoudite muy Qatar, daanaka système radar yi fi nekk yëpp yàqu.
Bassirou Diomaye Faye bi li moo expliqué nii, man fi mu toll nii man amaguñ ma ci benn firnde. Dégg naa daal gars yi di wax naan ministre Iran beeg wax na lii ak lii ak lii, man loolu ba tey ba gisaguma ko. Waaye daal am na ay renseignement yoo xam ne bu génnee boo ci gaaw a commentaire da ngay xaar ni tekk bala nga caa commentaire, da ngay def say vérification ba noppi. Déglu naa man ay chaînes yu baree bare yoo xamante ni wax dëgg Yàlla gisaguma ñu kon ñu wax ci, gisaguma ñu wax ci. Parce que tey jii su fekkoon tey jii dañ cee war a wax, ministre bu Iran bi du ca wax, ambassadeur bi nekk fii nii ci Sénégal bi mooy njëkk a condamné loolu, mooy taxaw génn wax. Am na loo xamante ne bu ko am réew defee, ambassadeur bi nekk ci réew mi mooy njëkk a génn déclaré wax Sénégal nangam nangam, lu tax mënuñu ko wax nangam nangam, expliqué. Waaye duñ ca xaar ministre ba muy wax, ambassadeur bi nekk fi moo ko njëkk a condamné. Moo tax tamit boobu ba léegi man maa ngi déglu gis ay information comme ça ni nga waxee léegi, waaye gisaguma ko ci ba léegi. Ci groupe bi dong laa dégg ñu wax loolu. Gars yi dañuy bind di rek gis benn texte boo xam dañ koy bind publier ko, nga jël texte boobu daal ci liir. Waa ji ko doon jàng texte bi sax mënut jàngul bu baax, parce que ni mu doon lire texte yi kenn du comprendre. Ni mu doon jàng texte yi sax day mel ne ku am jàngam sëriñ.
Witkoff nee na jox wax nañ Russie mu bañ a yónnee benn xam benn xibaar boo xam ne dafa jëm ci cible, seeni cible wala cible ay ñoom ay ñu yónnee Iran yenn cible, yenn xibaar yoo xam ne da leen jox ay cible daal. Sant nañ Iran moo bañ ko defaat beneen yoon, xam naa da koo defoon kon.
Man de gars yi, man li leen naqari yëpp naqariwul ma. Xam nga lan moo ma métti? Man gars yi ñoom pourquoi Iran moom amul dara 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 dara, amul renseignement dara, lépp dañ ko koy defal daal. Man daal Iran niñ koy suufee nii, man yéem na ma. Lu ñu wax ñi ne nangam moo ko yoreel, nangam moo ko yoreel, wax dëgg la, yoreel am na lu mu ko yoreel, waaye xanaa Iran ñi ñoom itam ñàkkul luñ xam. Man niñ leen di saboté nii daf ma yéem sax man.
Jawrit jawrit yéem de, xam nga guerre daa am guerre médiatique, te bu dee wàllum média bi gars yi niñ ci mel dafa fort lool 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 lool. Waaw, Iran bu la gars yi jàpp naa Iran ñu xamuñ dara, mënuñu dara. Iran bi muy bombardé base américain yooyu noonu, boobu yaakaar kenn dimbali bi ni rey Qasem Soleimani, bi muy frappé seen base boobu nekk Irak, kenn dimbaliwu ko de, boobu de kenn dimbaliwu ko. Iran daa matériel ba toog ci gis gan Afghanistan, taliban yi bu ñu demee ba mën a tenir américain yi lu mat 20 ans, asama ak Iran leen gën a wàcc fop, moo leen gën a wàcc fop. Américain yi dañuy sóob rek, ndax yow bu dee yóbbu nga fa sa ñaari bateau yi di guerre, teg leen fa dem ba yàgg nga dawal say bateau dem ne bu jëlee dem ni da ngay jëlee ji beneen. Kon yow la nga foogoon amul, nit ñi dofuñu, ñoom lu bëggoon mun ko amoon, mun jëli beneen ñetteel, kon danaa ñaari rek doy na.
Sama sëriñ, maa lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Non, loolu boo ko déggee rek, xam nga comme occidentaux yi, boo dégg seen médias yi wala nga dégg américains yi, communication la quoi, communication boo xamante ne si wàllu psychologique, xam nga, pour jéem a déstabiliser yenn gars yi nga xamante ne gëm nañu Iran wala déstabiliser Iran ci kanam àdduna. Mais ñoom ñoo gën a xam ñoom en temps réel nii. Donc yow gis nga ko en temps réel nii, xoolal Iran système technologie bu ñu utiliser si guerre bi ak système stratégie yi nga xamante ne stratégie yoom ñu ko teg. Le plan aérien, gis ngeen Iran maîtriser na ko. Sur le plan maritime, Iran maîtriser na mbir mi. Le plan terrestre tamit, Iran maîtriser na ko. Xeetu technologie boo xalaat tey jii, Iran da ko utiliser, yoo gis ak yoo gisul. Xoolal xeetu missile boobu ñuy sànni démb rek Tel Aviv, xam barki démb, muy missile boo xamante ne tey Israël seen drone de fer yooyu mënu ko delloo. Xëy na ba ko kii sax ba koy contourner sax, missile boobu day bàyyiwaat yenn ay missile yu bëri si biiram. Xoolal si xeet système technologie boobu. Ba ci ndox mi, ñu fa miin ay tortues yi nga xamante ne genre mine lay nekk pour sous-marin yi. Ci kaw jaww ji tamit, Mënuñu si dara parce que ay trou noir la. Bu ñu duggee duñu gis dara, duñu gis cible yi, du ko da leen réer. Xool xeetu système technologie yooyu te Iran dañuy fabriqué, ñooy fabriqué seen arme à 65 %, ñooy fabriqué seen bopp missile yeeg lépp. Xam nga Iran bi, Amérique daanaka lu naan Iran fatt na fépp, Iran dafa fatt fépp. Tey jii États-Unis amul benn pexe fi ñu toll si guerre, amatul benn pexe si guerre bi. Du système aérien bi, du système terrestre, du système maritime bi, mënu ci dara, day solo boppam rek. Base yëpp tas na leen, ku tas sa base, guerre base la, guerre boo amatul base jaratul ngay guerre. Les problème bi ñoom, est-ce que xam nga Amérique comme ñoom seen faay dafa feeñ carrément, parce que lu tax ma seen faay dafa feeñ, Amérique bu ñu mënoon seex xeex bi dara, kon dinañ utiliser benn système technologique boo xamante ne vraiment mën na détruire Iran, toll fi ñu toll di lancer Iran missile te jarul di ko jaaree seen base. Amérique amagul technologie boobu, eggagu fa. Te Iran mu ngi nii am na missile boo xamante ne day dem 3000 et quelques kilomètres, comme daanaka boo ko doon natt comme fii ak Europe rek, comme Europe ak ñoom rek, seen diggante ak Europe la 3000 kilomètres et quelques. Moo tax gis nga seen alliés yi ñaan dañuy leen jàpp, ay France, ay Angleterre, ay Allemagne, ñee da leen jàppale bu dof dafa Iran largué leen missile yi, ñoom ñoo ko gën a xam. Te beneen bi ci tegu mooy kamikaze yi, plus de 12 000 kamikaze tey bind nañu bu pare pour jàppale Iran si xeex bi en cas bu alliés yi adhéré ci xeex bi, ñoom it ñu mu préparé wu. Xool ma loolu rek, yooyu yëpp ay xeet système la.
Sëriñ bi lii jaar ba jërë yoreel bi kay bu la naqar yoreel bi dañ ko yoreel nanga. Ah waaw, ku sañoon kay nit ñi kay soo xamul kay am ko la yoreel kay santal Yàlla. Ah loolu kay xewal la, toog ñu yoreel la kay. Ñoom dañoo ñàkk fexe rek, waaye ñoom xam nañ ne Iran du ne lépp dañ ko yore. Ñàkk fexe lañ def mooy mbiri gàcce gi rëy, te gàcce ñaareel buñ la dóoree nga daanu, loolu ñëkk wax mooy dañ naan mystique. Waaw, boo xoolee combat wu Bombardier Tyson bu njëkk ba, dama cee jooy jooy métti bu ñu waxee ma ne Bombardier dafa mystique Tyson, dafa xatte Tyson daanu, waaye boo ragal la woon rek. Waaw, xam nga nit ki boo loolu kese la, mooy dañoo gàcce gee bëri, gàcce gi bëri rek mu wut loolu lay. Loolu rek a tax ñu naan Iran dañ ko yoreel lii, dañ ko yoreel lii, yoreluñ ko dara. Am na lañ ko yoreel nag, waaye li si ëpp moo koy def boppam.
Laari Jaare nee na jàpp nañ ay soldats américains. Waaye li neex na wala neexut, waaye Laari Jaare du waxoon moom ñaare waaw, information wér la de.
Li leen jox information yi ñu xam dëgg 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 li guerre bi fu mu toll. Ah, lii baax na ci waaye.
Sama gaay yi, waaw, wax ngeen dëgg de, wallaay wax ngeen dëgg de. Waaw, kon xaar ma muñ boobu. Waaye xolal li ma gën a neex nag mooy dëkki arab yi. Xolal Jordan sànq bi guwaay ji nee na ñoom missile yi ñaata lañ ci intercepté ak drone yi, nee nañ benn moo dal fekkee la tàkk biir Jordan yi yow benn missile moo ko def. Man daal man xanaa bu ñuy wax jullit du fen, ñoom bokkuñ ci ñoom.
Waa gars yi, information bi du ngeen ci wax. Laari Jaare nee na jàpp na ay soldats américains yi bëri de, te kii du waxoon information bi nag wér na moom, source yi wér nag. Waaw, yéen leen wax ci lii neex na de, Yàlla xel lii moom neex na moom.
Bàyyi saab saab na yow kay kii nga war a woo, bëgg Maodo ngay woo ak sëñ Mor, ñoom ñi ñëw wax ñi ba xam man naa am ay waa Russie yi ñoo leen ko jàppal, loolu laa yaakaar.
Cheikh Mbacke mi si bopp bi ak Serigne Mbodj ak gaa yu baax yëpp, Alpha ak gaa yëpp, bi ñu demee taalibe Baye ak doom Palestine ak ñëpp rek, ñu leen di siyaare ñëpp, di leen balaq. Waa jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax. Renseignement généraux dañ si lëkkaloo. Renseignement généraux nekkul ne ni da ngay am complet lépp, fekk yëpp dañuy lëkkaloo si wàllu renseignement. Waaw, loolu laa bëgg nga xam ko quoi. Boo gisee yi fi xewoon avant koor bi, da nga déggoon coow yooyu, mooy wàllum góor jigéen yooyu. Daanaka renseignement moo police France ak bu Sénégal ñoo ko lëkkaloo, mën naa ne te loolu sax sécurité la, bokkut ak renseignement bi ngeen gën a xam muy ay Mossad ak ñi nga xam ne satani, mais benn lañ rek ñoom ñëpp, boo si gis dafa yor arme. Renseignement dañ koy lëkkaloo, voilà. Espionnage kay moom ngay wax ne moom kenn du ko lëkkaloo, ndax réew mu nekk da koy yor boobu, te kuñ si jàpp ne mbaa ñu tëj la, voilà. Mais am benn affaire renseigné ko nit loolu moom mën na nekk, waaw, mën na nekk quoi. Yii nag yu si bari nag ay traité lañ, pas renseignement. Xam nga gars yi dañoo jàpp ne am na si yoo xam ne suñu borom rek moo ko man, doon naa leen ko barki démb, parce que maanaam comme système défense yi ñuy wax ni mu ngi mel ne muy taw rek, parapluie nga yor ko, parapluie du tee ndox mi dal la, il faut ndox mi laal la, mënoo si moom xëy na mën naa bañ a tooyal sa bopp, mais il faut mu laal la, bu laalu sa yére dana laal say tànk. Noonu dong la demee. Am na si yoo xamante ni bu ko nit bëggee gëm sax aar jaww jëpp jëpp ko wax mënta aar jaww yi boppam si boppam, ne day aar jaww yi kenn mënta nekk, c'est impossible.
Am na xare bu ñu doon waaj a def di contre jullit, doon waaj a contre yéefar yi. Am na benn soxna soo xamante ni dañoo jëloon benn lettre, maanaam bind si lañ see bind ba pare jël bopp bi ñëw ko si, maanaam taxañ ko si karaw gi. Te kooku li waraloon muy def loolu mooy dafa amoon ay mbokk ba ñu attaqué leen, rey leen. Par Yàlla def, xam nga rek yonent bi moom dañ koy wax yu daanaka yëf julli yi, saxaaba yi ñu ngi ko dabee ci montagne fas bi gënoon a gaaw sax. Maa ngi fàttali ko xista boobu la ñu war pour dabi ko. Biñu demee firi boobu bi gis si lettre boobu, fekk leen doon raas ñi, ah, julli ñaa ngi waaj ñëw. Loolu mënta ñàkk si maanaam lii ngeen gis nii. Voilà, pour tout tard nag dañuy feeñ. Te gis nga Iran moom moo Corée du Nord ñoo yem, fu ñu jàpp si wàllu renseignement ngay joxe ay xibaar te bokk si ñoom dañ lay rey. Waaw, moom liñ mën a muñal sax étranger bi enquête ak yooyu, su fekk koo xam fa la juddoo dëkk fa.
Joriñ, maa ngi lay ziar, naka mu yëpp jàmm. Ah, information bu démb am na ñu taxawoon fii ne nekkul dëgg, na loolu amul. Ah, ñoom nañ génn waxaat ba xam am na wala amul, ñu ko weddi woon démb.
Sa waay, naka la information bi kii di weddi nii ak information bi wàcc léegi bokk? Information bi kii di weddi ak bi wàcc léegi nii bokkul. Bi Al Jazeera moo ko confirmé quoi, Al Jazeera.
Mun naa jàpp nañ soldat américain yooyu yëpp, waxuma ko. Ku ci jàpp na dee rek, na dee fa saasa, jarul ñuy wax, jarul ñu fay añ wala ñu fay reere, naan ndox sax waruñu ko def. Kuñ ci capturé nan la rey benn yoon nga dee. Loolu moom parce que rey nit moo leen indi foofu. Bu la jàppee nan la rey moo gën ñu ne ay prisonnier wala dara. Déedéet, nan ne faat rek.
Non, yow TB dàq de, TB dàq de. Boo leen reyee doo am sens de. Boo mënoon jàpp ñoom 200 sax yëpp nga téye leen nii, laa ilaha illa moo dàq fuuf. Su boobaa Iran chef lay doon, lu ko neex lay laaj. Waaw, américain dañoo bëgg seen doom yi fi doon nii. Télévision Iran bi tey bu ñëwoon dëpp leen seen caméra yooyu noonu def ko direct. Waaw, ñi leen di laaj ñuy wax, américain yi di ko gis. Cëw, loolu dàq de. Américain yi bu ñu gis rek léegi tey di rafetlu taw gaan ne Trump day sacrifier suñu doom yi gaan rey amul sens. Xanaa américain yi ñoo jum bañ demee bombardé marine Iran boobu demoon Sri Lanka bi, côté Sri Lanka foofu noonu fi leen bombardé te demoon Inde doon ñëw. Ñoo jum, mais dañoo waroon jàpp soldat yi Iran yi, waruñu leen a bombardé, waruñu leen a bombardé, leen waroon jàpp. Leen jàppoon loolu moo dàq otage sa dàq. Waaw, guerre otage ci dàqeew.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, loolu nga wax la quoi, guerre ay otage moo ci dàq daal, moo ci gën. Te otage yi dañ man li ma bëgg moom mooy otage yi bu ñu leen jàppee nañ leen yóbbu fi kilifaay Iran yi nekk, ñu tëj leen fa ba nga xam ne Amérique du bombardé te foofu. Parce que fi ne maanaam ñoom li ñuy xaar fi ne nga ñu falaat keneen rek, beneen jiit rek ñu fexe koo rey. Seen otage yi nag bu ñu leen yóbboo foo xam ne nii wóor na ne bu ñu bombardé dañuy rey otage yi, ñu wane leen ba américains yi gis leen ci seen télé yi, ñu ne leen ñi ngi nii ñu téye fi ñu leen téye nag, fi la suñ kilifa yi, fi la kii yi nekk. Buñ ko defee dutuñu bombardé foofu, dañuy gagné guerre bi daal, dañuy gagné lu baree bare ci guerre bi, parce que place yi ñu bañ mu bombardé yëpp buñ fa tegee otage yi américains yi dutuñu ko bombardé.